Fi ma bëgg ñu dooree waxtaan bi nag mooy ci les dossiers de justice. Ma bëgg ko dooree ak le cas Jérôme Bandiaky. Fan yee passé, xam nga ni toogoon nga fi, ñu waxtaanee ko woon ba sax doon xaar li nga xamante ni moom moo di verdict bi. Verdict bi nag wàcc na ni ki démb, ñu daan ko 2 atu kaso yu nga xamante ni teg ko 2 at yi nga xamante ni 6 weer la ci war a tëdd. 6 weer yi nag moom daanaka dépassé na ko, ndax moom kaso ba rek def na fa, defagum na fa 2 at sama juumul. Donc lu ni mel nag tax ba démb automatiquement dafa daal di recouvrir la liberté, dem ci ay mbokkam. Waaye ci fàttali, ñu fàttali Sénégalais yi ni moom ñu ngi ko woowoon ci li nga xamante ni mooy ba ñuy mënee enquête ci disparition Didier Badji ak Fulbert Sambou. Après nag si lañ mënee woon ay investigation, enquête bi taxoon ba ñu dem këram def fa ay perquisition, ba fekkoon fa ay ngàndaay ak yu ni mel ak yenn ci ay équipement. Mu xamle woon tam lu ni mel, c'est juste dans le cadre de ses activités, parce que moo day yëngatu ci wàllu sécurité.
Mu loolu moom, man dama ci sant Yàlla, parce que Jérôme dama ko fekk kaso, mu seet si ma kaso. Wax naa ko fii. Ma ne leen Jérôme bi ñuy photo di ko décrire sniper du Jérôme réalité bi. Parce que bi ma fekkee kaso, nit ku yiw laa gis, nit ku sell. Mu ñëw seet si ma, di ma seedeel relation am ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Mu ne ma loolu rek la, mu ne ma lii rek moo tax ma ziyaar si la. Waaw, parce que man bi ma ñëwee kaso, daayira ba fa nekk ñoo ma njëkk a invité ndékki bu Tiwaawoon bi. Presque toog naa presque 24 heures, 48 heures, daayira yi ñoo ma doon defal ngan. Jàpp ni taalibe. Mais Jérôme ci cadre boobu la ñëwee man fekk si ma, seet si ma. Man koy doog a gis, ma ne non, man du Jérôme bii ma gis ñu décrire ko nii sniper ak criminel ak nangam nangam, du Jérôme bii. Mu expliquer ma parcours, jaar-jaaram, parcours am, ba da ngay toog sax da nga koy fàtte ci kaso bi. Mais pet ñu àtte ko tey, liñ ko tuumaal ak liñ ko àtte setal ko ci, c'est diamétralement opposé.
Ci ngànnaay lañ ko àtte. Ci armée lañ ko àtte.
Ci arme yi lañ ko àtte, ci détention arme bii warul am lii, warul am lii. Mais Sénégal, demal nga xool Jérôme régime bi bi muy doog a toog. Ndax man fii li may wax mooy la famille de Jérôme et Jérôme suñu génnee nañu dem jëlal leen tribunal média ak procureur chroniqueur yooyu, procureur yi newoon ci plateau yi ak seen site yi, nañ ko jox Jérôme mu génnee ko dossier, ñoom ñëpp mu yóbbu leen ci yoon pour réparation de son honneur.
Kon de Jérôme ñi muy yóbbu yoon dina bari.
Parce que xam nga lu tax il faut mu def ko, Penda? Parce que dañu ternir son image. Penda, Jérôme, boo tapé Jérôme ci réseaux sociaux bi rek, lan lañ lay wax? Parce que ba dem nañ ba jiiñ ko, Dem nañ ba jiiñ ko xawma affaire ñoom Fulbert ak Didier Badji.
Fetal gi.
Kay tey Sénégalais yëpp loolu lañ def ci seen bopp yi. Ay journalistes, ay soi-disant ñu dul journaliste, parce que vrai journaliste bu nite du def loolu. Mais ay soi-disant journaliste, ay chroniqueur ñu nekk mujj nekk chronique, ñu defal ko procès médiatique, defal ko lynchage médiatique, defal ko bataille d'opinion, attaqué ko matin, suba suba, ngoon, gannaaw suba, ñëpp yegg si. Ñu ternir ko ne toqal ci Farba Ngom. Dem ba sénégalais yi jàpp ni ñiñ doon rey ci événement yi, moom moo leen doon rey. Parce que si lañ dégg, si lañ jëlee sax lii. Gis nga image photo bi ak photo ak kii bii, ci lañ ko jëlee. Alors koo xam ne da doon liggéey, yor sécurité, nekkoon sécurité ay kilifa, nga jël ko tuumaal ko lii pour layal ay fen yoo xam ni da ngeen waxoon sénégalais yi ñii dafa am ñu rax ñi ñi di rey ñi ñi. Te loi abrogation, loi amnistie bi, bu doon ne ci fe yooyu la, am na ci ñi taal bis beeg ñëpp libéré nañ leen. Jérôme continuer nekk ci kaso bi. Kon verdict bi bu génnee, des na beneen verdict, mooy verdict bi nga xam ne ni pour son honneur.
À rappeler que ni depuis le 25 septembre 2024 lañ ko placé woon sous mandat de dépôt. Daanaka def na fa 2 at. Tribunal nag démb, moom nag biñ koy doog a jàpp, maa ngi koy fàttali léegi, ay charges yu metti sax la ñu tegoon Ci kawam, bokk na ci ay trafic d'armes ak yu ni mel.
Mais man mi wax ak yow nii.
Waaye démb tribunal daf ko relaxé ci quasi-totalité des accusations yëpp. Benn charge képp la ñu retenir, mooy la détention d'armes sans autorisation administrative. Loolu kese la ñu retenir, moo tax sax ñu daan ko ci 6 weer yi kaso.
Mais vous imaginez, Penda, li ñu wax Jérôme ni presque moo rey sénégalais yëpp, moo rey Fulbert, moo rey lépp, détention arme, te ki ko jaay arme bi, ñoom ñaar def nañ confrontation, arme de chasse beeg yooyu, te ñëpp xam ni Jérôme day def sécurité privée.
Léegi Sénégal yëpp 18 li xew yëpp ci 80 morts yeeg Fulbert yëpp jiiñ nañ ko Jérôme.
Moo tax ñu bëri ànd ci circulaire bu bees bi jógee ci ministère de la Justice bi mu ne nañu xool anam ba ñuy defee mandat de dépôt yi, parce que lu ñu mel mooy favoriser surpeuplement bi.
Mais gis nga nag loo gis, maa ngi gis keroog yaa ngeen détaillé ci ak Karim. Moo tax ñun ñëpp ñu war a accompagner nouveau démarche bi ministère de la Justice jël. Penda Maître Moussa Sarr, man ak Karim, c'est pas hasard bi ñu ko falee ñu taxaw ñun ñëpp daan ne Am nañ ci yaakaar.
Am ngeen ci yaakaar.
Parce que dañu accompagner, daf ñu accompagner ci liberté d'expression ak xeex yii pour bañ procureur sàmba mbili mbàcc soo ma gënal cere wala pataasa ma gënal pombiteer. Moom nii la ko daan waxee. Te bi mu toogee di doog a toog 10 juillet, nit ñi dañuy jaawale, dafa toog rek, dafa toog ci fauteuil bi rek xëy jël circulaire bi. Te terewul ñi attaqué woon Jérôme Bandiaky tuumaal ko nii site yooyu dañ xëy ne Maître Moussa Sarr fi waxoon lii, Maître Moussa Sarr fi waxoon lii, nangam moo ne woon sàmb bi biñ ko jàpp. Fekk Maître Moussa Sarr dugal na circulaire presque depuis 10 juillet. Bientôt circulaire bi dina am un mois. Beneen bi ci topp mooy communication bu am solo bi ñu ci def, mooy le magistrat aussi tamit bi ma gis Ndiaye Sarr mu dem aussi tamit à la télé TFM expliquer Sénégalais yi, parce que coow li, xam nga, décision yi dafa am solo ba ñu bari bëgg ko yemale ci affaire bor yi. Ñëpp jàpp ni ku lebal nit nangam.
Waaw, affaire bor mu ngi ci.
Xam nga, mais xam nga loo xam ni
Circulaire bi dañuy bor kepp léegi waratul tax.
Xam nga déjà maître dafa am loi loo xam ni bor waru tax ñu tëj kenn, ndax am na mécanisme yoo xam ne ni mën nañ fa jaar ak yow nga fay.
Tout à fait.
Parce que Cheikh Ba le magistrat daf ne fay loi yi ñu prévoir pour nga bañ a tëdd kaso, pour nga xam ne ni di nga mën a fay sa bor. Mu ne loi yooyu moo gën a baax, moo gën a dëgër. Léegi mu ngi fi woon, terewul nit ñi di tëj ay nit, procureur yi jël ay nit di tëj. Te li gën a am solo ci circulaire bi mooy chaque mois dafay am évaluation, day am suivi et évaluation. Mooy léegi chaque mois tous les procureurs, substitut procureur yëpp dañuy daje ñu évaluer impact circulaire bi. Bu loolu weesoo mooy peine contre mooy ñi nga xam ne bracelet yi am na si ñoo xam ne ni bu ñu leen jugé àtte leen ba pare soxlaatul ñuy toog ci kaso bi bu fekkente ne ni posé wuñu danger. Donc décision bi Maître Moussa Sarr jël, décision bu am solo la. Donc mais li ma ci bëgg a yokk mooy kaaw Jérôme Bandiaky bi. Mooy wax Maître Moussa Sarr di ko wax aussi waa département de la justice pour la réparation aussi. Peine de réparation, parce que il faut que ñu dem foofu aussi. Il faut aussi ñu dem ci buñ la àttee nu dul yoon wala nuñ la jaaralewul yoon, loo xam ne sa der yàqu na ci. Su loolu passé aussi nga am feneen foo jaar. Nee nañ am na Sénégal, mais sénégalais yi seen procédure yi ngay dem ba nga xam ne ni su fekkee dañ laa tuumaaloon, sa temps bi nga perdre, sa liggéey bi nga perdre, sa entreprise yi nga perdre, ñi nga xam ne aussi dañ la tuumaaloon te teguñu ko fenn, ñooñu aussi tamit war nañu am sanction. Parce que imaginez ñi ñu tiiwoon ñëpp seeni entreprise yàqu, seeni activité yàqu. Lii aussi man samay suggestion la yu ma leen di wax. Beneen bi ci topp aussi, dégg naa Cheikh Ba mu wax ministre de la Justice ne ko il faut que aussi tamit ñu dem ci biir kaso yi déglu prisonniers yi, déglu aussi tam ki nga xam ne moom moo yore grâce ak criminel kii wak yooyu, ñu évaluer.
Alors bu ñu koy def, nañ ko def mu nekk ay visite.
Dama wax visite yi sax de, c'est que c'est là man def naa kaso. Mais ministre yëpp bu ñu daan ñëw baas lañ leen di tegal ci bunt bi, ñu yem ci bunt bi. Mais mi pour man wax naa ko Maître Moussa Sarr te bëgg naa mu def ko, mooy visite yi na doon ay bu mu doon ay visite, na dem ay immersion boo xam ne day daje, day toog rencontrer ñëpp par dugg ci néeg yi, toog ñu génnee prisonniers yi, ñu waxtaan ak moom. Chef de chambre yi, délégué prisonniers yi, chef de chambre, parce que gouvernement yi dafa am deuxième gouvernement ci biir néeg boo dem dafa am gouvernement, dafa am chef de chambre, am ay substitut ni mu amee nii ci kii noonu la amee. Pour ñu déglu prisonniers yi, mu dugg ba ci biir ñu xool, parce que am na si ñoo xam ne ni par erreur lañ leen fa tegee. Beneen bi si topp aussi tamit mooy maître aussi ñu ngi la koy wax après circulaire bu baax bi, mooy dañu am déficit magistrat. Parce que aussi tamit Cheikh Ba loolu la wax, mooy magistrat yi ñu détaché dafa bari. Vacances judiciaires aussi dañ ko war a xoolaat. Parce que mënoo leen yéen seen liggéey mooy justice. Bu ngeen defee vacances judiciaires, tribunal du liggéey. Loolu fan la am? Te tribunal normalement bu fekkente ne ni da juge bi dafa war a dem, dafa am ku war a ñëw remplacer ko. Comme ni ñu koy defee ci hôpital. Yéen ak hôpital yéen a yem, waru leen toog, dafa war a am koo xam ne bu jëlee vacances keneen remplacer ko. Tribunal dafa war a fonctionner. Dafa war a fonctionner chaque jour, parce que mënoo leen yor ña dossiers yu bari ba pare di jël vacances judiciaires. Beneen bi si topp aussi tamit, magistrat yi ñuy détaché ak magistrat yi dem ci fonction publique bi ak magistrat yi nga xam dañuy dem ci yeneen corps yi, comme ay OFNAC ak affaire léegi yooyu, ñu xoolaat ko. Parce que mënoo am déficit de magistrat.
Cabinet yi, xoola cabinet Pikine ak cabinet feneen, li fa nekk ci ay dossiers. Soit ñu ibbi beneen école spécialisée pour magistrats yi war a dem dans les entreprises publiques, magistrats yi war a dem dans les ministères, ñu def ñu former leen, yóbbu leen fa. Mais magistrats yi war a atte, ñu xool nan la ñuy def. Soit atte yi nga xam ne dafa simple, ñu fay li ñuy fay. Bu dee xaalis bi jógee foofu, ñu xool ndax mate na pour ñu mën a yokkaat recrutement magistrat yi.
Alors ba vacances judiciaires yi ngay déplorer nii sax, lu nu mel tamit dina tax ba.